Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerle, di ko leerloo, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi ñaan nuyoo bi ma nuyu leen mu ëmb yërmande Yàlla, ëmb jàmmi Yàlla, ëmb barke. Yal na Yàlla dotti ko ci seen jëmm yi, dotti ko ci suñu jëmm yi, ba dottiwaale ko ci jëmm yi ñu jiitu nekk ci seen biir bàmmeel yi. Yal na Yàlla beesal yërmandeem ju lëw ju yaatu jooja ci seen kaw. Yërmandeem jooju nga xam ne Iblis sax yéex na cee naagu, ndax keroog bi Yàlla wàccee ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in, loolu moo njëkkoon a wàcc, sama yërmande ji daj na lépp. Iblis ne man tamit ana shay'un, Yàlla ne wa rahmati kulla, maanaam wasi'at kulla shay'in, kulla shay'in la wax te man ana shay'un, man dara laa. Kon ndeke man ci yërmande Yàlla ji laa bokk di, ndax nee na yërmandeem ji daj na kàpp lépp te maa ngi ci biir lépp loola. Gannaaw si gi nag Yàlla wàccee ne fa sa aktubuha lillazina yattaquna wa yutuna zakata, ba laayaat ya daanu. Booba nag la ne fa sa aktubuha ji nag mooma ci génnee, waaye bu xemoon rek wa rahmati wasi'at kulla shay'in kese, maa ngi ca biir, ni Aboubacar nekkee ci biir, ni Seyduna Omar nekkee ci biir, waaye fa sa aktubuha ji daal moo ma ci génnee. Kon Iblis mi li muy bon bon, yërmande Yàlla ji sax yéex na caa naagu. Yonentu bi ne sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla am na 100 yërmande, benn ba rek la wàccee gum ci kaw suuf. Yéen nit ñi ngeen ca yërëmante, mala yi di ca yërëmante, njanaaw yi di ca yërëmante, yent yent yi di ca yërëmante, 99 yaak juróom-ñeent yépp denc na ko ëllëg ba yowmal qiyaam. Moo tax benn yërmandeem jooja ci la baay yërëmee doomam, ci la yaay yërëmee doomam muy jooy mu yàq nelawam, jox ko weenam mu gàll ko, jàllar bi ko yeen wan newi ñu xotti ko tereewut bu ko soxlawaatee mu jox ko ko. Yërmande jooja ci la doom yërëmee yaayam, ci la doom yërëmee baayam, ci la nit ku nekk di yërëmee mbokkam, rawatina ku nekk ci jafe-jafe. Yërmande jooja sax ci la mala yi di yërëmante, ba da nga ki gis ko yaayam génn àdduna ca mala ya, ñu jox ko yaay joo xam ne juru ko te ma nga ak soow mu nangu koo nàmpal. Xaj yi sax nangu nañ loola ak golo yi, waxuma la xar yeeg bëy yi. Yërmande jooja ci la fas li muy mën a wéqi, mu am doom, doom ja di ko nàmp ba mujj matt ween wa, du tax mukk mu weq ko, dafay wan gannaaw rek commencé ko fóon. Kon yërmande ja daal benn rekk la te ñun ñëpp sédduwu nañ ci. Kon nag bu yowmal qiyaamee bu jëlee 100 yërmande yooya, mu jëloon benn bi rek jox ñu ko, 99 yaak juróom-ñeent yëpp mu denc ko ba booba. Nañ rafet njortu, jàpp ne yërmande jooju ñu ñëpp dañ ca xaj, ndax bennam bi ñu ñëpp xaj nañ ci. Def leen la Busayru yoo waxoon, ku xeewu la, mu ne maa foo ne yërmande Yàlla ji daal bu yowmal qiyaamee bu ko Yàlla yi séddale dañ koy séddoo comme niñ ko xëppoon tooñaange rek, ku gënoon a bon rek, ki gënoon a dëng rek, ki gënoon a bëri bàkkaar rek yaa cay xëppale. Su boobaa man Busayru mi kenn du ma ci xëppale. Moo tax kon yërmande Yàlla ji bul ci génne sa bopp, bul fekk nit ku bon di naan sàngara mbaa muy sàcc Mbaa muy def lu bon, ñi yàq deram ci réseaux sociaux yi ba nga cay bokk ne kii Yàlla du ko yërëm. Déedéet, boo ko waxee rek, yonent bi nee na Yàlla ne man mi ngay tëleel sama yërmande, xeeñ naa la ko, kii nga wax ne du ma ko ko jox, jox naa ko ko, nga mujj dem safara. Kon nag yërmande jooja jëmmi yonent bi ci la ko installé. Yonent bi mooy aynu rahmati rabbaniyati. Yonent booba mooy wal yaqutatil mutaxaqiqatil xaa'itati bi markasil fuhumi wal maani. Moo tax yërmandeem jooja saxaaba yépp ci lañ duggee ci diine ji. Seetal Umayr ibnu Wahbin, jébbalu na dugg ci diine ji ngir sababu yërmandeeg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Umar ibnu Wahbin al-Jumahiyu ak Safwaan ibnu Umayyata. Fekk na Omar dafa toogoon ca Safwaan ibnu Umayyata, te moom seytaane su doyoon war la, nekkoon ku daan lor sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Omar ibnu Wahbin bokkoon ca ñañ jàpp jar-jar. Safwaan ibnu Umayyata ne ko laa xayra fil ayshi baada man usiba bi badrin. Wallaahi dund gi daal yiw neexatut ci gannaaw bi nga xam ne suñ ponkal yëpp rey nañ leen. Ah, suñ dund gi dee ko gën. Mu ne ko wax nga dëgg de. Mu ne ko maa ngi lay xamal ne bu taxutoo nag bor yu ma xamee ak njaboot gu ndaw gi ma bàyyi gannaaw, ma ragal su ma deexee ñi sànk du am ku leen mën a toppatoo. Kon man danaa dem ci yonent bi ma rey ko, lu ma ci góobee gar ko. Moo tax mu ne ko lawlaa daynun alayya wa iyaalin axsha dayatahum la rakibtu ila Muhammadin xatta aqtulahu, xatta aqtulahu. Safwaan mu bon mi wax Omar mi bëgg a rey yonent bi ne ko sa bor yëpp ñaata la? Par exemple mu ne ko 30 millions laa xamee bor. Mu ne ko gàddul naa la ko te nga dem rey yonent bi. Suñ sang yi ne woon Badar yëpp rey na leen. Sa njaboot gi ñaata lañ? Mu ne ko xam naa lu mat 30 doom ci waxin. Mu ne ko ñoom ñëpp maa leen gàddu, seen dund, seen jàng. Mu ne ko kon baax na, comme gàddul nga ma lii te xam naa ne yow milliardaire nga, bàyyil dinaa rey yonent bi mu jeex. Ah, léegi nag départ na, jëm na Madina, ñëw na. Yonent bi Yàlla da koo xamal lu fàddu, Yàlla huñul na ko ridob lu fàddu. Ci la yonent bi digal Omar ibnu Xattaab ne ko Safwaan de mi ngi foofu. Ah, moom koy Omar ibnu Wahb mi ngi foofu, dafa maa soxla, ne ko mu yegsi. Ah, Omar ñëw fekk mi ngi bokkoo jaasi ja ci biir xaftaanam bi mu sol. Wa qaala li rijaalin maahu min al ansaar udxulu ala rasulillahi waxduru hada al xabiis. Omar ku mën a foog la. Omar ne kii xawma ci moom yaakaar de, kii waxtu wi mu ñëw ak nii ma ko gisee doxut jàmm. Yéen waa lansaar yi, ana góor ñi? Ñu ne ko ñu ngi nii. Mu ne ñëw leen ci yonantu bi, yéen ngeen garde ko. Kii daal xawma ci moom confiance. Ah, na yonantu bi na xegg si rek. Waaye Omar moom préparé na ay garde corps yu war a garde yonantu bi ba pare. Falamma ra'aw rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaala li Omar, Sayyiduna Omar moom hut na ay garde corps di préparé ko. Yonantu bi ne ko Omar waay bàyyi ko, bàyyi ko mu ñëw. Suma qaala udnu yaa Umayru, yaa Umayru, yow Omar sile, yaa yow mi ñëw jege ma, jegel maa jaa bika, lu la andi? Mu ne ko jiitu li hadha al asir, suñu mbokk mi di Safwaan nga jàpp jar-jar, mu bokk ci prisonniers yi ñu jàpp 70 yi ci Badar, moo ma tax a ñëw. Yonentu bi ne ko wax ma dëgg rek, waxal dëgg rek. Mu ne ko wallaahi dëgg ñëwuma lu dul loola, maa jiitu illa li zalika. Mu ne ko waaye nag nanguwoo maa wax dëgg, kaay ma wax la dëgg. Yaa ngi nii, yaa toogoon yaag Safwaan, yéen ñaar kese. Safwaan min jàpp jar-jar, mais yow nga wax ko ne ko Ñun suñ dund gi dee ko gën. Mu ne la waaw, ma Safwaan ne la kon ñun suñ dund gi dee ko gën, suñ kilifa yëpp dee nañ. Ah, man mii de su ma ragalutoon dee, yow nga wax ko ne ko soo ragalutoon dee, ala kulli haal soo ragalutoon kon njaboot ak sa bor yi da nga ñëw ray si ma. Loolu nga waxoon te du Safwaan. Ah, mu ne ko waaw, maa ko wax nag. Léegi nag Safwaan ne la gàddul naa la sa njaboot, danaa la fayal say bor, ba tax nga bokk sa jaas ji nii moom nga làmbaayoo pour ñëw ray si ma. Foofa la Omar ibnul Wahb ne ko, Omar ibnul Wahb kon taxaw ne ko ashhadu annaka rasulullahi, hadha al amru lam yahdurhu illa anna wa Safwaan. Wallahi lii ba ma koy nas maag Safwaan dong nga fa newoon. Yow mii boo ko xamee billahi doo nit ak kese. Seede naa te dëggal naa ne Yàlla rek mooy Yàlla, waaye dëggal naa ne yow yonantu bi Yàlla nga. Kon gis nga ci yërmandeeg yonantu bi ci la tuubee. Waaye xam nga yonantu bi xamoon na loola. Bu fekkoon ne tey ba mu yëgee loola dafa ñëw rek ne waa ji dafa jug ngir ray si ma, ray leen ko, du doy. Waaye da koo bàyyi déglu ko carrément ba mu wax lu dul dëgg, yonantu wax ko lii dëgg ba pare. Yërmande ja nag branché wu ko rek mu dugg ci diina ji. Kenn du Seyduna Muhammad. Kilifa day teey, kilifa day dal. Waaye koo gis muy përëx përëxi, yàkkamtee wax, yàkkamtee feeñ, yàkkamtee nangam, ba mu yawmal qiyaam du doon kilifa. Kilifa day dal. Yonentoo gën a dal ñëpp, moo tax mu gën a mat ñëpp kilifa. Toog na benn bis ci jàkkaam bi, saxaaba yi wër ko. Benn arabi yu ñëw rek ba ci digg jàkka ja mu saw fa. Umar ibnu Xattaab bokk ci jaar ci ne da koy rey. Yonent ko def ko nànk, te maa ngi lay ñaan bul dagg sawam mi. Am saw bu ko nit ki xasee sóoru, boo ko dogee mën na koo jox feebar, bàyyil mu saw ba sawam mi jeex. Waajee di xararari, di sotti ndox, di xararari ba saw ma jeex. Yonent bi ne dem leen ngeen uti ndox sotti ko fi mu doon sawee. Sotti nañ ko nag, laab na, ndox la tuuroon, tuur leen ndox fam newoon rek jeex na. Mu ñëw ko xoo ko ba mu ñëw mu toog, mu ne ko waaw, dama lay xamal ne place bii nga gis ñu tabax julleekaay la, du tuureekaayu ndox. Kaay ma wan la fan la ñuy tuuree ndox boo ko bëggee tuurati. Waaje rusa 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 rus ne ko xawma kan, waaye dal gi ma gis ci yow, wallahi yow daal doo nitu kese, yonentu Yàlla nga. Ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Moo tax tey baax na, waaye xëfër xëfër yi yàkkamti rek, ah, ku ko def doo am résultat de. Nañ roy yonentu bi ci dal, nañ roy yonentu bi ci ànd ak sago. Waaye yore kër, yore say doom, yore say soxna, loo wax mooy wëy, gis lu jaaduwut nga ne léegi laa koy faj. Aa, ñàkkanteeg sa njaboot rek moo fay mujj de. Da ngay def nànk rek, li la naqari lépp mënut a faju benn yoon, nànk nànk rek. Keroog nag ndeysaanam ba Umayru duggee ci diina ji, yonent bi ne alhamdulillah. Ba mu duggee ci diina ji moom Umayru mu ne fa alhamdulillah allazi hadana lil islam. Waaye waaye maa ngi sant Yàlla mi ma gindi dugal ma ci lislaam ji. Léegi nag yonent bi ne dem leen ngeen jàngal diine ji seen mbokk mi, xamal leen ko alquran. Mbokk ma la di Safwaan, maa ngi ñaan ngeen dem xewi ko jéggal ko. Keroog la yonent bi ne fa faqihu axaakum fi diinihi wa allimuhu alqur'ana wa atliqu lahu asirahu. Ba ko defee nag léegi, xool li mu doon dox ni mu bonee, waaye xoolal ñett yu baax yam ci jëlee. Jëlee ñi ci dugg ci diina ji, jëlee na ci ñi jàngal ko alquran, jëlee na ci ñi jàngal ko diineem, jëlee na ci mbokkam mii moo gàddu woon ko li taxoon mu ñëw di rey si yonantu bi, muy gàddul ko njabootam ne dana ko fayal ay borom. Kooku tamit mujj nañ ko libéré, muy prisonnier ba. Kon kii doon a def lu bon, da doon doxi lu bon ba far jëlee ci ñeent yu baax yi. Kenn du Yàlla, Yàlla la kenn mënta dàq. Mooy nangu nga jam ko rek de, waaye mënoo koo dàq de. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu ne Yàlla bu doon xam sant njuuy lay sant, foo ko yaakaaree rek mu njuuy la. Kenn ko defalu dara, moo defal boppam lépp. Moo tax ànd ak moom yomb. Ànd gu nit ànd gu dul Yàlla, ànd gu diis lay doon. Lu ko waral ñaari soxlawante moo fa ne. Koo ànd ak dafa am loo ko soxlaal, moom mu am lum la soxlaal. Ñaari wareef nag fu mu dajee diis, waaye ànd ak Yàlla rek a xoyof. Lu ko waral Yàlla moomu boo àndeek moom soxlaalu la dara, yow yaa ko soxlaal, waaye moom soxlaalu la dara.
Soxlawul nga xëyal ko, soxlawul nga gontal ko, soxlawul nga lexel ko, soxlawul nga yokk ko daraja, soxlawul xam xew nga ne ñëwal teew ca, diw ñëw na. Déedéet, maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni. Lu ko wax inna Allaha huwa razaqu quwwatil matin. Moo tax ànd gu nit ànd gu dul Yàlla rek, billaahi boo moytul ànd ga ci inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rek lay mujj. Ànd gu nit ànd ak nit tamit te fekk Yàlla lalu ko tamit, inna lillahi rek wa inna ilayhi raaji'uun lay doon. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ko, nee na bépp ak àndoo gudul Yàlla mujj ak àndoo ga ci inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rek lay mujj. Kenn ku ci nekk wan sa gannaaw sa morom di ko léemu rek, waa moom mu jeex. Wa kullu suhbatin li gayrillah axiruhu inna lillah kese mu jeex. Bépp xàndoo gudul Yàlla rek mu jëm nga wallahi inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rek lay mujj. Waaye nag àndoo goo xam ne Yàllaa ko lal day sax. Maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wan fasal la xukamaaw yi di wax. Kon nag Umayru ngoog moom mi gis nga ko, jugoon na fas lu bon ci xolam, gàddu jaas yi di defi lu bon ba far jëlee fa ñeent yu baax yii nga xam ne Yàlla kenn mënu koo dàkk. Dëgg dëgg bu doon xam sant njuuy rek lay sant, foo ko yaakaaree mu njuuy la fa. Waaye xoolal kii ku bon ki Safwaan mi tamit ndeysaanam ala kulli xaal gàdduloon ko borom ya, gàddul ko njabootam, moom tamit xoolal tey lim bëggoon ak tey fi mu mujj, moom tamit mujj nañ ko libéré te ab prisonnier la woon. Xoolal loolu rek, Yàlla la kenn mënta dàkk. Léegi nag boyal nañ ko, bañ ko boyalee ba ko yonent bi waxee nag mu def ko ci la ñëw. Ba mu ñëw ci yonent mu ne ko yaa rasulallahi kuntu shadidal adha lil muslimina, man de ku bëri lu ma daan lor jullit ñi laa, lor gu ne lor naa ko sa gaa yi. Damaa bëgg nag ndeysaanam nga digle ci man ma dem Màkka, may xoote jëmee ci Yàlla. Su ko defee tamit may lor xéeféer yi ci seen diine ji comme ni ma nekkee woon di lor sa saxaaba yi ci seen diine jañ nekkoon. Yonent ne ko jox naa la ndigal, demal. Moom may roo def loolu. Keroog ba mu tuubee, yonent bi na jàngal leen ko Alxuraan, doos bi dugg ko, leer ga dugg ko. Ci la ne yonent bi danaa la wax sama bopp nag de, sa gaa yi de lu leen mës a naqari ci man la bàyyee ko, lu feeñ ak ci lu nëbbu. Léegi nag damaa bëgg nga libéré ma, ma dellu Màkka. Su ma fa demee tamit xéeféer yooya ma lor leen ba ñuy bëgg a dee, ñoom tamit ñoom laa antoon ak di lor sa gaa yi. Tey nag tabaarakallaahu damaa bëgg a dellu Makka, man leen a lor ñoom tamit. Yonent bi ne ko demal. Su ko defee nag Safwaan moom ma ngay wax ne bég leen tabaarakallaahu. Boo ko defee nag fa kaana Safwaan yaqulu abshirul aana bi waqaatin taatikum tunsikum waqaata Badar. Waaye nag bañ ko xewee moom ndeysaanam moom taxul mu tub ci saafa, dafa ne waaw baax na, baneen événement ngi ñëw dana leen fàtteloo victoire bi ngeen amoon ci Badar. Wallahi baneen xare ngi ñëw gannaaw Badar, da ngeen ci jëlee defet boo xam ne mbooleem victoire bu ngeen amoon ci Badar da ngeen ko fàtte. Waaye nag Umayru moom dem na Makka sax fa di woote jëmee ci diine ji. Gannaaw si gi ñu bëree bëree bëri tuub nañ tabaarakallaahu ci loxoom, képp ku xuuteeg moom rek mu lor la. Loolu la fa nekkee, loolu la fa nekkee ba Yàlla jël ba kanam. Kon gis nga yërmande yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ca meloom wa mooy sababu tuub ak góor gii di Umayru ibnu Wahbin ca pexeem yam laloo nag fi mujj tey, ni mu daan loree jullit ñi fi mujj tey. Boo ma dégloo ma ñëw ak yow nag ci Sayd ibnu Saxnata. Sayd ibnu Saxnata ab yahud la woon, waaye Yàlla la soob mu tuub dugg ci diina ci sababu yërmandeeg Sayyiduna Muhammad. Wa haza Sayd ibnu Saxnata kaana rajulan yahudiyan shaa Allahu lahu an yuslima bi sababi rahmati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Abdullah ibnu Salaam dafa daan wax ne Yàlla bim namee njub ci Saydu ibnu Saxnata ci la wax Saydu maa min alaamaati nubuwati shay'un illa wa qad araftuha fi wajhi sayidina Muhammad xiina nasartu ilayhi ila snataani. Moom bi Yàlla namee ci moom ak gindeeku rek.
Abdullah ibnu Salaam ay nettali ci la Sayd ibnu Saxnata wax ne man daal yonentu Yàlla Muhammad màndargaam nubuwatu, muy màndargaam ak yonentu bii nekk ci nit bañ mën a tax ne yonentu la, bi ma ko xoolee ne ko jàkk ca xar-xaram ba lépp laa gis, ñaar daal laa gisagut. Te yooya tamit kenn solowut ma ko, gisuma ko. Su ma ko gisoon rek mën a dugg ci diina ji. Ku bañoon yonentu bi la, ku bañoon ay saabaam la. Bu ko defee nag ñaar ya mu ne ko lam axbarhuma minhu, ñaar ya mu ne yasbiqu xilmuhu jahlahu wala tasiduhu shiddatul jahli alayhi ila xilman, fa sakara alxadisa fi mubayaatihi. Mu ne jiitoog lewetam ci ñàkk lewetam, ndax moom tooñ mënu koo rëy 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 ba doo fekk yonent bi dal ànd ak lewet. Sayd ibnu Saxnata ne falamma kaana qabla mahalil ajali bi yawmayni aw salaasatin xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi janaasati rajulin min al ansaari wa maahu Abu Bakrin wa Umar wa Usmaanu fi nafarin min ashaabihi radiyallahu anhum, falamma salla ala al janaasati wa dana min jidaarin liyajlisa ilayhi ataytuhu fa nazartu ilayhi bi wajhin xaliisin summa axadtu bi majaamici qamiisihi wa ridaa'ihi fa qultu iqdini yaa Muhammad xaqi. Mu ne nag ñaar laa gisagut ci moom, boo ko tooñee lu tooñee rëy rëy, ndax lewet ga mooy not fayu ga, wala fayu gaay not lewet ga. Ku génn àdduna ci waa Lansaar, yonentu bi jullee ko, ànd ak Abubakar ak Omar ak Usmaan dem di ñibbi ba xegg ci benn miir ci miiru waa Ansaar yi, mu toog fa, ma fekk ko fa, poñe ko, ne ko fay ma sama bor bi. Yéen famille bii nga bokk di famille Bani Abdul Muttalib, da ngeen nekk xenukatu xàq nit ñi, du ngeen di fay bor. Foofa rek la ma Sayduna Omar seen bokki jaasi ja ne dafa may rey. Yonent bi ne ko du nii di defal nanga ko Omar, wax ko mu rafetal ni muy fayee ko, da nga wax ma man tamit ma fay ko. Billaahi yonentu ba baax. Doole yéen mi rek lay jëriñ, doole kenn du ko xeexee, rawatina nag nga jël sa doole ba pare ak sa pouvoir tooñ ca nit ñi bëgg leen cee xalak. Yàlla du ko seetaan, ci toroxtaan rek ngay mujj. Waaye doole pire ak pouvoir mooy ñi tooñ la nga mën a jekkali jéggale. Omar bokki jaas yi mu ne ko du nii de, defal nànk, wax ko mu rafetal nu muy fayee ko, da nga wax ma man tamit ma fay ko. Foofa nag waa gi ne dëgg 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 nag kii nag lewetam gi jéggi na dayo, mosu maa gis nit ku mel nii ci kaw suuf, ku mel nii kenn mosu ko gis. Su ko defee nag yaa Omar, ana woo kunna ila xayri hada minka ahwaju an ta'muruni bi xusnil adaa'i wa ta'muruhu bi xusni ittibaa. Bu ko defee ne Omar demal da àndal ak moom, boo demee Omar nga fayal ma ko li ma ko yoreel, boo ko fayee ba pare nang ma ci dolli 20 xandaar. Moom kat dama ko yoreleen xandaar ay àndaar ci dugub, moom laa ko leboon ngir dundal sama njaboot. Yow nag léegi fayal ma ko ba pare, boo paree jëlal 20 xandaar yi tàndarma nga mayal ma ko ne maa ko ko may. Yaa Omar faqdi xaqahu wasidu 20 saan min tamrin makaana ma ru'tahu. 20 àndaar yi tàndarma yooyu boo gisee ma bëgg nga dollil ko ko, ma may ko ko, dama ko bëgg a remplacer li nga ko tiital. Bocc gi nga bocc jaasi jëm ci moom, jëlee na ci tiit gu rëy, tiit googu nga tàbbal ci xolam, te man maa ko sabab ngir bor bu ma ko ameel. Moo tax ma bëgg gannaaw boo ma ko fayalee li ma ko xameel ba pare, dollil ma ko 20 àndaari tàndarma mu remplacer jaas bocc ji nga jaas ji nga boccoon ngir tiital ko. Xiina yësin nag lam yastati saydun amaama haasi rahma Illa an yarfaa sawtahu qaa'ilan. Billaahi, keroog ba yonantu bi waxee lii rek, Saydu mënta muñati. Li muy bañ bañ yonantu bi mënta muñati, moo taxawal waxal boppam ne: ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo fa sës. Moo tax gis nga nit ñi nànk nànk rek, yàkkamte xamul benn njariñ. Forcé nit ñi mayewut dara, xas nit ñi mayewut dara, di wane ni nga toll mayewut dara. Yooyu yëpp dafa lay gotti. Nit ñi dofuñu, nit ñi dofuñ. Billaahi, ki bon sax bëggut a bon. Nit ñi mbaax rek lañ bëgg. Fu ñu fekk karak, maanaam kerak mbaax lu dañ fa nangoo kerlu. Nit nag dana dem ba réere li koy baaxal, waaye du ko bañ, da koo xamul rek. Moo tax yonantu bi moom xitteem lépp mooy na fexe ba nit ñi xam mooy kan. Xitteem lépp mooy na nit ñi fexe ba xam kan mooy Yàlla, na nit ñi fexe ba xam lan mooy lislaam. Buñ ko xamee ñëpp bëgg ko. Waaye xiw wi nekk ci yonantu kenn du ko xam di ko bañ. Xiw wi nekk ci lislaam kenn du ko xam di ko bañ. Yërmande ju yaatu ju nekk ci Yàlla kenn du ko xam di ko bañ. Moo tax moom xitteewoom lépp moo doon xamal nit ñi. Dafa daan wax ne: innama bu'istu mualliman. Man dañ maa yónni rek ma nekk professeur buy jàngale. Man daal jàngale rek mooy sama dund, bëgguma dara, loolu rek laa doon def. Moo tax fexe ba ñu xamut xam fa la mbir ma ne. Waaye nekk fii takk rajo yi, xas nit ñi, toppi plateau yi di gaaral nit ñi, doxa di rek ak torox rek la la yóbboo, te doo am dara. Li ngay bëgg doo ci am dara. Topp plateau yi, tagg borom xalal yi, tabaarakallaahu, di leen sibooru. Foo waxee nuyu leen, foo waxee nangam ak nangam, doo am tus. Nit ñi dofuñ. Waxal ci lislaam rek, ku lislaam saf dana la saf. Mu jeex. Moo tax gis nga yonent bi yoonam moom daal bëgg-bëggam lépp moo doon nit ñi xam rek. Moo tax ci teraanga ji, wax dëgg Yàlla, koo ko defal tëral ko, koo teral tëral ko, koo toroxal toxal ko. Nit ñi xam nañ fu la de, koo toroxal toxal ko. Nit ñi nga gis waaxu yeeg dox yeeg ñaq yeeg yëpp, koo gis boppam rek lay wër. Billaahi, ku gis sa bopp rek toog, foo gis sa bopp toog. Waaye fee gisagoo sa bopp rek départ. Foo dem ba yaakaar ne dama faa bëggoon gis sama bopp, boo fa gis sa bopp rek jugaat commencé waat doxam. Waaw, waaxu weeg jëru yërëm kenn. Ñi nga gis ñi dox yëpp, kenn ku ci nekk boppam rek lay wër. Moom daal dox yi ñaar rek la: wër sa bopp mbaa wërali sa bopp rek. Kese ci la nit ñëpp nekk. Wëral sa bopp mbaa wërali sa bopp rek. Boo gisalee sa bopp mbaa nga gis sa bopp rek toog. Moo tax kon fii la yonantu bi mu jëkk Umayr ibnu Wahbin mii nga xam ne xitteem lépp moo doon bañ yonantu bi fi mu jaar ak moom, waaye xool fi yonantu bi mu jëkk moom. Toog mag mu toll ni yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam xamee la bor, ngeen wax, nga toog a toog a toog ba mu nekk ci digg ay taalibeem, ñëpp wër ko, nga poñe ko ne ko: yow duhoo faykatab bor, waxuma yow sax, mais famille bi nga bokk sax duñ faykatab bor, xàqi nit ñi rek la ñuy dundee. Sab taalibe jug mer, boo ci jaasi ne dafa lay rey, mu ne ko du nii nag, yow tamit defal nànk, wax ko mu rafetal ni muy fayee ko, te nga wax ma man ma rafetal nu may fayee. Wax ja jeex. Léegi nag xematuma ci loolu sax, demal nga fayal ma ko, demal nga jox ko tàndarma ji ma ko xameloon, mais bu ca xem nattal 20 xandaari tàndarma jox ko ko, mu remplacer tiital gi nga ko tiital. Mu jeex. Kooka tamit xam ne kii dëgg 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 jekkal na ma, bala maa jekkali nag man ma jekkali sama bopp. Kon ashadu an laa ilaaha illallaah wa annaka rasulullah. Koo teral teral ko, koo toroxal toxal ko. Déglul Fudaalatu bnu Umayri mii nga xam ne moom tamit yërmande yonantu bi moo ko jàpp ba tax mu dugg ci diina ji. Mooy kan? Ibnu Hisaam may nettali mu ne Fudaalatu bnu Umayri dafa bëggoon a rey yonantu bi. Keroog fatxu Màkkata lay wër kaaba gi di wërandoor ak yonantu bi, bëgg bu ko jegee rek su suuj ko paaka bi. Lu bon yàgg na fi de. Fudaalatu ñëw di jege yonantu bi ci wër gi rek, nit ñi dañuy bëri. Ba bu ñëwee rek ba jege yonantu bi la yonantu bi taxaw ne ko: a Fudaalatu? Qaala: naam, Fudaalatu ya rasulallah. Qaala: maada kunta tuhaddisu bihi nafsaka? Loon nga doon waxtaan ak sa bakkan bi waaye démb? Qaala: laa shay'a, kuntu azkurullaha. Man daal dama doon tudd Yàlla rek, waaye man kay sama xel nekku ci dara lu bon. Yonent bi ree ne ko: waay waay, jéggalul Yàlla waay. Daal di jël loxoom bu tedd ba Teg ko ca dënn Fudaalatu ba. Fudaalatu nee na yonent bi daal avant muy teggi loxom bi ci sama dënn bi, moom laa gënoon a bañ avant mu ko ciy teg, waaye ba mu ko ciy teg ak avant mu koy teggi, moom laa gën a bëgg ci mbindeefi Yàlla yi. Moom a gënal sax sama bopp, gënal ma sama ndey, gënal ma sama baay, gënal ma samay soxna. Keroog la taxaw ne ko ashadu an laa ilaaha illallaah wa annaka rasulullaah. Moo tax dëgg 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 yonent bi courant bi fort, courant ba fort, voltage am boobu ëpp na 24 volt de. Loxo rek la ko teg. Loxo boobu daal ba mu ko branché, lu bon li nekkoon ci xolam bi lépp génn, mu remplacé ko leer ak Yàlla, mu installé ko ca. Ndaw prise, ndaw prise boo am doole, ndaw chargeur boo am doole. Kooku mooy chargeur Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu ko teg. Kon nag boobu chargeur dëgg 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 mag ñi xamoon nañ ko nag. Tabaarakallaahu, tabaarakallaahu. Waaye léegi daal chargeur yi tabaarakallaa, tabaarakallaa rek daal. Yàlla nañu Yàlla boole dimbale, defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Waaye chargeur bii de yonentu fi la ko bàyyi de, yóbbu xale wut ko de, bàyyi woon na ko Aboubacar Siddiq de. Aboubacar fi la ko ba de, bàyyi woon na ko Seydina Omar de. Seydina Omar bàyyi woon na ko Ousmane, mu bàyyi ko Seydina Ali, ñu koy doonante ba ci suñ mag ñu baax ñi. Waaye daal tabaarakallaa, booba la chargeur daal léegi boo ko doon wër tey bala nga koo gis, waxuma ne mi ngi fi nag, waaye bala nga koo gis tabaarakallaahu. Moom daal chargeur ba daal tabaarakallaahu kéemaan Yàlla la. Ba mu ko tegee rek mu mujj jeex. Xoolal ma yërmandeem ju yaatu jaak waa Taif keroog ba ma àndeeg Saydu bnu Haarisata. Yàlla dogal na 2 weer la am ci biiru yaayam, baayam génn àdduna. 6 at yaayam génn àdduna, mu nekk di jirim di baayo. 8 at maamam Abdul Mutalib génn àdduna. Abu Taalib a ko yar, moo ko yor ba mu xam 50 at yu manqué weer. Abu Taalib génn àdduna, 3 fan lañ ca teg. Aawaam bi di Sayyidatuna Xadijatu génn àdduna, weeru koor la tombook. Menn at nag ku ca ñàkk baay, ñàkk ca aawo, at mooma doo ko fàtte mukk, ba mujj dañoo tudd at ma di ko taarixalee xaamal xusni, xatam njàqare mi. Waaye maam Xalifa ne bari na njàqare goo xam ni boo xamoon li la Yàlla dencal ca gannaaw njàqare ga rek nga békk. Rubba xusnin fekk na ba'dahu, fekk na maanaam sax fekk na ba'dahu sarraa'u, xéewal rek la. Rubba xusnin fekk ba'dahu sarraa'u. Léegi nag mu ne ku ñàkk kër baay man ngaa dem seeti sa kër yi nijaay. Waa Taayif ñooy samay nijaay. Am naa fa ñetti nijaay. Kenn ki Mas'ud la tudd, kenn ki Habib, kenn ki Abdu yaa liilin. Sama mbokkam yaay lañ. Yonent bi départ. Ba mu demee, man nga wax ne Abdu yaa liilin mooy président wu dëkk ba. Mu ne ko man de li ma bëgg daal, ku ma làqal sama gannaaw mu mën a wëyal sama xoote. Mu ne ko lan nga? Mu ne ko Yàllaa ma yónni. Mu ne ko yow mënumaa wax ak yow. Benn nga wax dëgg mbaa nga ñàkk a wax dëgg. Su fekkee wax nga dëgg, ndawal Yàlla rëy na ci man, mënumaa wax ak moom. Su fekkee waxoo dëgg, ku dul wax dëgg mënumaa wax ak moom. Yow daal wax mënta xam. Nga dëggal mënumaa wax, nga ñàkk a dëggal mënumaa wax, te ñaar yee tax. Bu dee dëgg la, ndawal Yàlla rëy na ci man ba mënumaa wax ak moom. Su dee du dëgg, ku dul wax dëgg mënumaa wax ak moom. Mas'ud ne ko ku la yónni? Mu ne ko Yàlla. Mu ne ko Yàlla dana la neex, foofu laa mën a xem ak yow, dana la neex. Habib ne ko waaw, ku la yónni? Mu ne Yàlla. Mu ne ko Yàlla ñàkk kum yónni ni mbindeef yi xem, mu tànn ab jirim, tànn ab baayo, tànn koo xam ne ku ko fat sax dee. Yaa ngi nii 2 weer nga am ci sa biiru yaay ju tedd ja, sa baay génn àdduna, sonn koo xam, muy Abdallahi. Yaa ngi nii 6 at nga xam, sa yaay génn àdduna. Yaa ngi nii sa maam Abdul Mutalib jël la, 2 at la xam ak yow, tombeeg 8 at ci sa dund, kooku génn àdduna. Abu Talib nga desee xoon mi ngi nii ren la génn àdduna. Yow mënuñ laa yore, ku la yor dee. Buñ ca xemoon doy na. Ñi xiirtal mag ñu jëmut fenn ña, ak xale yuñ yarut ña, ak jigéen ñu xamut kilifa ya. Ñett ñii la politiciens yi gën a soxla, ñett ñii ñoo gën a penc mu yàqu, ñett ñii ñoo ko yàq. Ñett ñi tamit politicien bu jëmut fenn, ñett ñii rek lañ soxla. Mooy mag muy moslu, bëgg ko ko mosal, bëgg teraanga te nanguwoo liggéey. Ñaareel bi mooy kilifa gu xamut boppam. Yàlla dénk ay gor yu bari sa gannaaw, ñu la mat baay, ñi mat la yaay, ñi mat la nijaay, ku la tiim summi dàll fóon sa loxo bi. Mais yow responsabilité bi la Yàlla xen xamoo ko, nga di ko jëndee poñetu politicien yi. Mooy kilifa gu xamut boppam. Ñetteel bi mooy ndaw lu yaruwut. Ñett ñii nag la yonent bi fekkoon ca péncam Taayifa ma, mooy kilifa gu xamut boppam, Ak maanaam jigéen ko xamut kilifa ak ndaw luñ yarut. Ñu xiirtal xale yaak tabaarakallaahu, ñu koy sànni xeer ba mujj nàccal tànkam ba. Yemut ci ñi xaañ Saydu ibnu Xaarisata moo ko doon protéger. Yonent bi nekk ca coono boobu ba génn dëkk ba, dem ci benn ñag toog fa. Benn xale boo xam ne ñu ngi koy tuddee Addaas. Ndeysaanam ñaa nekk surgaab Saybatoog Utbatu, ay mbokkam lañu. Ñu yëkkati meññant ne ko dem nga jox ko gan gee fa mel ni ku tumuranke la. Ba mu demee, nabi ne ko: "Yow foo dëkk?" Mu ne ko: "Maa ngi tudd, maa ngi dëkk Niinuwaa." "Noo tudd?" Mu ne ko Addaas. Mu ne ko: "Is kay yow dëkk bi nga dëkk de, sama mbokkam yonantu fa la dëkkoon, muy Yunus ibnu Matee." Kooka daal rek commencé foon tànkam ya, dugg ci diine ji. Ñaari kilifaam ya gëdd ko, mu bàyyi fa yonantu bi ñëw commencé continuer liggéeyam ba. Foofa nag yonantu bi wane gannaaw, fa la Jibril ñëw ne ko: "Sa borom nee na ñaari doj yi daal la ma jox ndigal ma këpp ko ci dëkk bi, muy lax sa bay nii ñëpp dee." Xéexée, keroog la yonantu bi ne daal: "Yow Yàlla, ñii liñ may def yëpp, di ma saagaak di ma sànni ay xeer ak ñàkk maa xam rek, waaye buñ ma xamoon rek duñ def lii. Jéggal leen yow Yàlla, ñoom ñii buñ ma gëmut, ragal naa da nga génnee ci seen ndigg yi ay doom ak ay sët yoo xam ne dañ dugg ci diina ji. Kon man naa toggoo naaj wi te nga ñoom ñi nekk ci ker gi, naa toggoo coono bi ñoom ñi nekk ci noflaay gi." Moom la maam Alaaji Maalik wax ne: lawla nabiyu rasulullahi laxturimu bi lax sa bayni walakin man na min karami, walakin man na min karami. Cheikh al Islam Haji Ibrahim daan wax ne maanaam yonent bi jéggal na leen, jéggalu leen, layal leen. Jéggal na leen ne: "Ah yow Yàlla, topp ma leen dara," waaye jéggal na leen, jéggalu na leen, allahumma ixfir lahum, layal na leen ne fa innahum laa ya'lamuuna, dañoo xamul rek. Kon kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wane gannaaw nag ca lay dem day si place bu ñu tuddee Naxlatu, fa la ko juróom-ñaari kuyel jinne fekk dugg ci diine ji. Tabaarakallaahu, Yàlla xamal ko ne ko: "Ah, ñii buñ la réeree moom, jinne yi moom réere wuñ la." Jinne yi dugg ci diine ji, juróom-ñaari kuyel jinne yooya ñooy muqaddamam yi gën a màgg, di saxaabaam yi gën a màgg ci jinne yi, ñoo dem nag campagne seen moromi jinne yi. Su ko defee tamit ni Aboubacar, Seydina Aboubacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Aliyu ñooy ñi gën a màgg gi ñi gëm yonantu bi ci nit ñi. Jibril, Mikaayil, Israfil, Asrail nekk ñeenti kàngaam yi gën a màgg ci malaaka yi. Juróom-ñaari jinne yooyu ñooy ñi gën a màgg ci jinne yi. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul way ne leen ne: min ma'sharil jinni nasamtu nafara asxaaba xayril xalqi minhum xufira munsin wa naasin sharafin wa saasiru wa Amir ibnu Jabir wa nasiru wa saahibu sab'ati fa huwa laqabu fa haawulaay xaafizuhum laa yuqrabu. Kon juróom-ñaari kuréel jinne yooya ñooy ñi ko njëkk a gëm. Su ko defee nag moo tax jinne yi ay munsirina la, ñoom waaraate kat lañ, mais amul ci jinne yi maanaam ab yonantu, yonantub jinne amut. Ñoom munsiruna rek lañ, dañu dem di waare. Moo tax ñooñu nag ñooy ñi gën a màgg ci ñi nga xam ne ñoo daan def insaar ci jinne yi. Su ko defee kon nag yërmandeem ju yaatu jooju moo fa bàyyi waa Taayif yi, waaye waat naa ci Yàlla bu taxutoo nag li mu wax li ko noon ñoom ñëpp dañ alku foofa, mu maanaam xem fa ñoom ñëpp dee. Waaye gis nga ko rek, lawla nabiyu rasulullahi laxturimu bi lax sa bayni walakin man na min karami. Gis nga ko tamit yërmandeem ju yaatu jooja moom la shaacir ba ne: lamma araada allahu jalla jalaaluhu an yunqisa dunya min alxasaraati ahdaaka rabbuka lil wara ya sayyidi faydan min al anwaari wa rahmaati yaa saaxiba alxuluqi alkabiri araftahu wa basastahu fi xikmatin wa anaati wa talacta fi lleyli albahimi muzinan bilxaqi wal anwaari wassalawaati wa dacawta lil xayri qawman dallu maa kaana abaduhum an il xayraati dacawta xatta kunta absara man dacaa wa aqamta bayna isaatin wa azaati. Lii la ko Yàlla defal, kenn du yonent bi. Waaye yërmandeem ji ci risaalaam gi, risaalatoom gile, moom yonent bi, yërmande jaa tax mu daj jinne yépp kàpp, daj nit ñépp kàpp, daj malaaka yépp kàpp, daj yent yent yi, daj njanaaw yi, daj ruuxaani yu ne yi. Moo tax Yàlla ne ko: maa arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiina. Waaye waxatuma sax maanaam risaalatoom googa, waaye dama ne sax moom yonent bi rahmatuhu bil insaan, maanaam yërmandeem ci nit. Nabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yërmandeem ja daj na kàpp nit ñëpp, ñi gëm ak ñi weddi. Ñi ko gëm yërmandeem ja jot na leen ba Yàlla yi sëmbërtalee xéewal, xéewal ak Yàlla ci ñoom.
Jox na leen ko. Moo tax amal muminu faqad naalathu hadihi rahma wa asbaqat alayhi nicmatullahi fi nafsihi wa maalihi wa ahlihi. Loolu la ko Yàlla defal ci ñi gëm ñëpp, loolu dugg na ca. Su ko defee tamit nag mu musal leen ci yërmande ji sànjam Yàlla, ba tax na ñoom ñooña di way gëm ñi, moo tax jaamuwuñ xërëm yi, fàgguwuñu ay bàkkaar, reyuñu seen doom ya, nekkuñ ci lenn lu Yàlla gërëmut. Moo tax Yàlla ne qul innama ana basarun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Waxaat ne wa ilahukum ilahun wahidun laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim. Baqara ngay fekk aaya ju mujj jooju ca 163. Ba ma la njëkk a wax nag, Këf bi nga koy fekk ci 110. Mooy aaya ju mujj ji sax. Boo jëlee Këf yi, aayaam yëpp 110 la ci limu warsu bi. Mag nga daañ ko def lu ne nag. Su ko defee kon nag yonantoo ngoog ci yërmandeem jë, yërmandeem ji kon daj na kàpp jullit ñi, waaye daj na sax malaaka yi, tabaarakallaahu, daj na sax jinne yi. Kon loolu la ko Yàlla defal, ba tax na ñooñu ñu jël yërmande jooja di ko dundee, mu leen di alimenté. Waaye xataa yërmandeem gi sax de, xalaa kulli xaal, daj na sax xéeféer yi. Billaahi, xéeféer yi mbugal mu leen Yàlla jox rek mérito nañ mu ko xëpp. Kon bu Yàlla limité seen mbugal ma rek, yërmande yonantu bee tax, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kon jar naa bàyyi xel. Yërmande ku weddi Yàlla, wallahi mbugal muñ la jox rek xeeyoo nga mu ko xëpp. Moo tax yonent daan wax ne innama bu'istu rahmatan walam ub'as asaban. Dañ maa yónni ngir ak yërmande, mais yónni wuñ ma ngir ak mbugal. Su ko defee nag mu ne daana wax ne innama ana basharun axdabu kama yaxdabul basharu, fa ayuma rajulin sababtuhu aw laantuhu faj'alha allahuma alayhi salaata yawmil qiyamati. Mu ngoog, yonent bi nee na man mbindeef rek laa, damay mer comme ni mbindeef yi meree. Fa ayuma rajulin sababtu aw laantuhu faj'alha, mu ne koo saagaati wala nga rëbb ko rek, waxal ne allahuma alayhi salaatun yawmal qiyaama, yow Yàlla jullil ci moom ba yawmal qiyaama. Kon gis nga ko, wax jooju xadis la bopp Abu Daawuda moo ko indi ci kitaabu sunan, ma nga ca safa 4659. Imaam Ahmad indi na ko ci safha 2319. Kon yonent bi yërmande la ci mbindeefi Yàlla yépp. Kon gis nga yow ndeke ki nga rëbb sax mbaa nga saaga ko, julli gi nga julli ci yonent bi ba yowmal qiyaam, julli googa mën naa remplacer loola. Waaye gis nga xéeféer yi sax yërmande Yàlla ji, yërmande yonent bi daj na leen. Ndax bal innal kufaara tanaaluhum rahmatu yowmal qiyaama, ndax bu yowmal qiyaama bu ñëpp nekkee ci xat-xat, dañu dem ci Aadama naan ko xatteel wala ñaanal intervention, dem ci Ibrahima, dem ci Sayyiduna Muusa, dem ci Sayyiduna Isa, ba mu tegtal yonantu bi. Safaatul kubra foofa nag, foofa lay déparé. Kon ci yërmandeeg yonantu bi sax ci la safaatul kubra taxawee, ñëpp commencé xisaab bi nag. Kon loolu da daal xéeféer yëpp bénéfice wu nañ ca, xayawaan yi sax bénéfice wu nañ ci yërmandeeg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu daan wax ne waaye Yàlla dafa bind rafetal ci lépp lëf. Bu ngeen ni rayati mala yi, waaye na ngeen rafetal rendi ga. Inna laa katabal ihsaana ala kulli shay'in fa ida qataltum fa ahsinu alqitlata wa ida sabixtum fa ahsinu dibhata. Waaw waaw. Wal yuxidda ahadukum sufratahu wal yurix dabihatahu. Muslim moo indi hadis boobu. Xool loolu kon, ndeke gàtt yi ni leen di rendee sax xoyofal rendi ga, lépp ci yërmande yonent bi la. Te gis nga baat bi ñu jàngalee sax moo xoyofal deega. Gis nga dee gii ngay rendi gàtt bi di ko yërëm, ba nga ne bismillaahi rek nga xoyofal deega ci moom. Boo ne bismillaahi booy xas rendi sax presque du ko yëg. Dee dafa métti, turu Yàlla rek moo ko mën a xoyofal. Moo tax ñu bëgg boo demee ba toll ci sukuraat, toll ci dee, ñi xam ñu la wër di wax laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, nga mën koo wax ndax dee gi xoyof ci yow. Dee lim méttee tax ak wextan wa ñu bëgg booy rendi gàtt bi tamit nga xoyofalee dee xam nga ci bismillaahi, ndax boo ko waxee rek buñ koy rendi sax moom dutu ko yëgati. Moo tax kon daal kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmandeem ji nga xam ne daj na kàpp mbindeefam yëpp, kenn génnu ci, mbindeefi Yàlla yëpp kenn génnu ci. Xam naa bu subaa ci kartanal Yàlla boo ma toppee ci waxtu wi ma dugg ak yow nag ci 70eelu yaa ayyuha ak juróom-ñett, nga xam ne mooy yaa ayyuha allazina amanu taqullaha Wal tanzur nafsun ma qaddamat li qadin wattaqullaha inna Allaha xabirun bima ta'maluna. Bu ko defee kon nag loolu mooy nekk suñu bopp darsu man ci suratul Xasri aaya 18 lay commencé jëm ba aaya 20 mooy nekk suñu bopp darsu suba ci waxtu wi insha allahu. Ñu ngi sant di gërëm tabaarakallaahu suñu sponsor bi C3S bi nga xam ne moo ànd ak ñun, tabaarakallaahu Alaaji Sëriñ Sekk. Ñu ngi ñaanal Yàlla yokk fanam, yokk wéram, waaye tamit ñaan Yàlla tamit lépp loo xam ne ñu ngi ci yëngatu Yàlla def ca barke, ndax moo sponsoré émission bi di Hadisu Sabaax. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube